Di nuyu bu baax sang bu tedd bi, di sant suñu borom bu baax ci fekkeeloo bis bi nga xamante ne ay weer ñu ko doon waaj, mi 8 mars, mi bis boo xamante ne dañ koo tànn ci ndigalu sëriñ bi, def ko bis boo xamante ne bis bu yeesal suñu jaayante, waaye ba yeesal suñu sant Yàlla ci boole gi ñu booleeg jëmm ju ñu yar ci yoonu Yàlla. Di am sant suñu borom bu baax gannaaw bañ ko sàbbalee ci turam yu sell yi, wete ko ci wetam gi te xam ne ko wér la, waaye sàcc di ko sant ci suñu xol, ànd ak suñu doy deg suñu matériel lépp, waaye di yëg ni buur bu màgg la, bu sell la, waaye bu ñu defal xéewal itam. Ñu amoon tey sant Yàlla lool ci ànd ak mbokki soxna yëpp teew, baa ñu ci ëpp yi teew, ñi ñu ñëwul tamit am na yéene teew, ñëpp ñu ànd suñu yéene yooyu ak suñu jëm yëpp teew ci kanam sëriñ bi, di yeesalaat suñu jaayante ngi jëmi suñu borom, ci fas yéene nekk ay taalibe yu dëggu te dëggal, te yéene yitte képp lañ fas yéene am mooy jëmmi saa borom, te ñaan suñu borom it yéene jooju Yàlla ko suñu borom mottali, may ñu ak egg ci moom, waaye may ñu ak ngërëm du sax dàkkit ci moom. Lii nag xanaa nag Mbàkke ay kàddu la yoo xam ne yéene yi li mu ëppoon, li mu yéene woon wax romb na loolu, waaye nag am na kàddu yu bari léeg-léeg boo jëfee tuuti rek dana mën a eggale jëf wax ji. Kon ñu ngi leen tuubal bu baax tey tuubal ba mbokk soxna yëpp. Amoon nag liggéey boo xamante ne ñun mbokk soxna yi àndoon nañ ko doon ko liggéey depuis bañ jógee ci màggal gi ba léegi, muy dajale loo xamante ni dees na ko fësalee suñu jaayante, dees na ko yeesalee suñu yéene ci fas yéene dox, waaye ci fas yéene liggéey suñu borom ci kaw suuf, ci sa ginnaaw, ci sa keppaar. Muy liggéey boo xamante ne ni bu ñu ko dajalee toll na ci 10 million ak i teraanga yoo xamante ne nii du jara lim, ak leen loo xamante ne jëm ci wàllu suukar ak tàndarma, ndax xam ne ne loo yitte wala ci wàllu weeru koor yi. Waaye nag loolu bañ koy defee tamit am na leen loo xamante ne moo ko lay taay, mooy li nga xamante ne ci nga sax ñu ko digal muy jàng Alxuraan. Ba soxna yi daan nañu góorgóorlu ba jot nañ ci am toll 32 kaamil moo ngi àddiya ji. Noo daal am nañ ci 41, jaay batu maraax am na ci 22. Loolee nag lu lay taay yéene yi la tey doo ñaan suñu borom kàttan gi romb fii. Ñu leen tuubal Mbàkke, di leen jégal bu baax te ñaan saa borom yàggal leen fi, suñu borom tamit saxal ñu ci seenu keppaar, saxal ñu war rafet ba li nga yéene def si ñun te moo ngi nekk ju dëgg, nekk ay murit yu wér, ay murit yu dëgg. Ñu ñaan suñu borom sa yéene jooju si ñun Yàlla na ko suñu borom matal ba heure boo ñu gëstoo xam ne ñu dëggu te dëggal a ngi nii, waaye ay jaam yu bëgg seen borom a ngi nii, ay jaam yu nar a jublu seen borom a ngi nii, waaye ay naar jaam yu jublu seen borom a ngi nii, nu mu gën a leen seen lépp. Jërëjëf Mbàkke.
Delloo sant rek Mbàkke, di ko wax tawfeex yi ñu defal ci li ñu dajale di àddiya gi ci lim diir bu gàtt lañ ko dajale ci seen tawfeex. Ngeen bett ñu ci tawfeex yoo xam ne mosuñu ko mënuñu koo misaal, ndax am na soxna su yéene ne dogu naa ci barke suñu borom, bu dee li ma bëggee suñu borom dëggu la, sama àddiya gi Yàlla na mat. Ci ngoon lañ ko woone ko leen la dugalal xaalis ci li mu bind woon, muy tawfeex gi ñu sunu borom defal ci àddiya gi. Li ñu waxoon rek, bu suñu xol seree te ñu dëggu, lu ñu bëgg suñu borom dañ ko defal, dañ koy dund di ko yëg zaahiran wa baatinan, di ko dund ci anam yëpp, ci fànn yëpp, amuñu ci benn jaaxle, amuñu ci benn coona, te lépp ci tawfeex, tawfeex goo xam ne kenn mësu koo wax, te soxlu soo waxal mu ne la ma sunu borom defal, defalu ko kenn. Loolu yëpp ñu leen koy sante Mbàkke, di leen ko sante, di ñaan nag ci barke Maawul Xayaat yéen gi ñu am pour liggéeyal leen ko, Yàlla ngeen ñu dëpp kàttan ak mën-mën bañ mën koo def, ndax jëfaguñu Mbàkke lu ñu ngoor ci sunu xol yi di ko jëf, bu ñu faatoon sax dañuy sant Yàlla, mais jëfaguñu, waaw jëfaguñu Mbàkke ak jéggalu.